Dem leen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot ci suñu offre yu bees yi. Merci. Dem leen.
Salaamaaleykum waa seen bi, ñu leen ziar bu baax, di leen présenté benn profil bu bees bi. Profil bi dañu soxla nunu ak ménage ngay def. Adresse baa ngi nekk Sicap Foire, salaire baa ngi nekk définir, horaire baa ngi nekk définir. Ah, ku mu intéressé moom nga woote ci numéro yi affiché noonu ci écran bi ci suuf. Dañu soxla nag ku am expérience, koo xam ne mas nga ko def mu nekk sa liggéey. En même temps aussi nga disponible daal, mën a commencer liggéey immédiatement daal. Dañu soxla daal ku pare, ku engagé wu. Voilà, yéen la ñuy déglu. Merci.
Waa seen bi, léegi offre baa ngi noonu, ah, man ngeen ko xool bu baax, après ngeen dem postuler. Te ngeen bañ a fàtte aussi di abonné, activer la cloche pour ngeen mën a jot yeneen offre yu bees yi. Te aussi ngeen bañ a fàtte di commentaire ak di activer like bi, di ñu mën a jox seen xalaat ci seen bi ni muy doxee. Merci beaucoup.